Pendo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Nu fekk la fii tey, nga ñëw ci bis bi nga xamante ni mën na ni Soxna Ngoy moo ko woote, waaye Askia moo ko woote. Nga ñëw muy guddi gu mu jagleel ni day sant yonent bi. Tey nga nu fekk la fi, nga ñëw fii, nu lay laaj sa relation ak Soxna Ngoy ak teew gi nga teew fii ci bis bi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp rek. Dama ñëwoon daaw, fekkee déwén, kon damay baaxantal ndax borom guddi gi dafay sama xarit bu baax, muy Askia Touré, di sama papa, di sama xarit, muy Demba Ngoy tam jabaram, muy sama nitu démb moom tam, du dëgg. Kon su ma woowee, ma fekkee woon daaw, ren fekkaat ma fi, damay ñëwaat, waaw.
Jaadu na nu dugg tuuti ci actualité, mënta ñàkk ndax da nga nekk ci showbiz, mën nañ ko wax. Tey nga gis yi nga xamante ni jamono yi mi ngi xew ci showbiz bi, muy yoo xamante ni boo ko déggee mu xaw la métti, lan lay doon?
Non, showbiz bi dafa jaxasoo rek, de toute façon day rangé waat, du dëgg. Day am benn moment boo xam ne bopp yi dañuy tàng, donc bu bopp yi tàngee, kenn ku ne tàngal, après ñu seddal, loolu la.
Bopp yi lan moo koy tàngal?
Ah, bopp yi day tàng rek, xam nga day toll fu jamono fu mu toll, day bopp yi day tàng rek. Loolu du ci showbiz kese, fépp la. Bu bopp yi tàngee, ñun ñëpp ñu tàngalandoo ko, bu woon sedd ñu seddalaale ko, loolu kese la.
Tey nga gis Youssou Ndour def inauguration bu mag boo xamante ni defaat na ko, muy sa mbokku géwal, nga gis li muy participer ci réew mi tey, ana lan ngay, ban réaction nga am ci loolu?
Ah, Youssou Ndour dañ koy gërëm di ko sant. Waxuma sax Youssou, mais man gardu Birane. Ey Birane, ey Birane, xam nga dañuy olof dooy wax ne doom ndeyam da caa foor ba bu koy nàmpal da koy xool. Waaye doom boo solee sa dàllu papa mu jot la, nga am personnalité bi sa bàyyi am ba nga taxaw ci àddina, ñëpp taxaw, ñu di la jox micro ngay wax. Donc ku ne war ngaa xool ci Birane, du dëgg. Youssou Ndour yar na doomam Birane, mu yaru lool ba pare mu def loo xam ne pour àddina bi yëpp la. Donc Youssou Ndour, lu dul ñu koy ñaanal gudd fan ak wér. Birane tamit ñu koy wax fi mu teg tànkam foofu la, parce que tey papa mënoon naa am lépp ba pare muy def nu mu ko neexee, di def naka sadul noonu. Waaye Birane dafa xool li papaam am, mu ne tey ma yëkkati ko ba ci kaw a kaw, ba pare jaar la ko fen. Donc man dama koy ñaanal rek Birane fi mu teg tànkam dëgg-dëgg nag. Man moom Birane xam naa ne du waykat, mais man faanaa Birane, barke Khalifa Malick. Ndax xam nga lu tax? Sa baay dina def dara sax nga yàq ko. Ñaata la fi seen baay yor lu ne.
Et puis moom boolewul ak dara ak waxa.
Waaye yow Birane silence la, waay dafa silence torop, arme yooyu silence, waaw.
Silence wax la quoi.
Dafa silence, waaw. Non, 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 day def ak, xam nga dafay def ak silence. Garde ba, garde Birane, waaw kay mooy kooku. Sa baay mën na nekk milliardaire, yow doomam amoo garde, nga yàq léppam. Mais Birane dafa xool li papaam di def, mu gën ko suqali, loolu ko la.
Pendo, politique bi lan nga ciy wax boo gisee politique bi, politiciens yi, opposition bi ak yooyu ngir seen say?
Politique jàmm rek laa àndal. Man du ma politique, mais jàmm comme nag ma ngi ci réew mi te jàmm ngi am, nan doxal, waaw.
Léeg-léeg gars yi di wax waxu troisième mandat, doo ci tiit yenn saa yi?
Non, non.
2024.
Duma ci wax man 2024 rek. Yàlla nan Yàlla may ñu fekkee ko rek, te ñëwagul, nan ko fekkee rek. Ku fi Yàlla mun a teg rek, nan ko fekkee daal. Man daa boole may laaj tey, dama bëgg da ngeen laaj ma ci Askia Touré, moom mi assuré Ngoy, ndax góor day assuré jabar. Xam nga boo jëndee oto da nga ci def assurance avec bruit de glace. Waxoon naa ko, dinaa ko wax ci presse bi. Askia dafa assuré Ngoy ak bruit de glace.
Ak bruit de.
Bruit de glace.
De danse.
Xam nga xamoo loolu yow. Assurance, booy assuré sa oto da ngay assuré wàlla pour bu verre yi tojee avec bruit de glace. Moom la assuré jabaram. Mooy dafa ni ko bi paa jëndiwul maa jëndi, jëndiwul or yi ci gàmm ci màggal gi, ne ni ko jëndiwul bi paa maa jëndi. Ma ne ko lii mooy assurance avec bruit de glace, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Tey président de la République, son excellence, lii mooy àdduna.
L'homme bien, l'homme gentil.
Cim.
L'homme bien, l'homme gentil.
Waaw.
Vous êtes le meilleur.
Gaynde président de la République ànd ak Ablaye Mbaye Peex. Dëgg la, ànd ak Ablaye Mbaye Peex, gaynde président de la République, gaynde président Sia Touré, bëgg jeunesse, dara du la boole si àdduna.
Monsieur le ministre. Waaw, monsieur le ministre. Non, bàyyi mu ñëw ñëw. Dëgg la. Arrière leen tuuti. L'homme bien, l'homme gentil. Arrière jël nga nii nii. L'homme bien, l'homme gentil. Bilal, kaay leen fii. Kaay leen fii. Ñëw ni nii nii. Yaatu leen. Waaw. Arrière tuuti. Arrière, arrière, reculer, reculer. Arrière, arrière tuuti.
Kii Ahmed.
Asia Touré bëgg son excellence, bëgg président.
Voilà, yéen a far, yéen a bokk, amul problème, ñëw leen.
Ñu may ko mu toog. Toogaay yi rafet na, masha Allah.
Mu ngi noonu.
Toogaay yi rafet na, masha Allah. Ñu may Alaaji Askia Touré mu toog. Yéen cameraman yi, jaa ngeen jëf ci liggéey bu rafet bi. Yéen jànkatu xasida yi, jaa ngeen jëf ci toogaay bu rafet bi. Waaye yéen invitation yi.